Maam Góor moo ngi dëkk ci village bi, di xale bu góor bu sawar lool, nangoo liggéey, boole kook njaxlaf, di feeñal ak njàmbaaram ci ak njabootam. Baayam di mag bu mage lool, at ya bari lool ba mënatul a dem tool. Ndey ja itam di mag waaye di jigéen bu jàmbaare te di ko jàppale ci kër gi. Niki noonu Maam Góor moo ngi am 30 at yu manqué 2, maanaam 28 at. Am na benn soxna di doomu bàjjanam. Baayam yebaloon ko ca kër bàjjanam mu jël fa soxna. Maam Góor di taawu baayam ak yaayam. Soxnaam si moo ngi tudd Xarjata, di soxna su jàmbaare su baax lool, bëgg jëkkëram, waaye nangoo liggéey lool. La mu digaale woon ak jëkkër ja ba muy sëy si, saa bu yeewoo dina ko sàmm, ci jàppale ko, ci taxawu ko ak ci góorgóorlu ci njaboot gi. Ñu def diirub at ba Yàlla may leen benn doom. Jamono di dox ba seen doom am benn at, waaye nag village bi metti woon lool nag ndax ak maral. Nawet bi nanguwul, gàncax yi daldi commencé di yàqu, lu ñu ji du sax. Ba tax na ngooñ manqué woon na, ñax manqué woon na, dugubu daaw jéeg lañuy jëfandikoo. Ku sa dund jeex boo sàggantuwul, di nga fande. Boole ci nag rabu àll yi tàmbalee di dee ci àll bi, jur gi tàmbalee loru, ñenn ña di yóbbu seeni jur ca luuma yee di ko jaay. Village bi nekk ci njàqare, waaye dëkk ak réew mu metti lool. Ci noonu Maam Góor tàyyiwul benn yoon, dugg ci àll bi di foraatu ak di wut lu mu mën a dundalee ak juróom, wala sax lu mu mën a foraatu ngir indi ko ci kër gi. Teewul nag jabaram ji di Xarjata ne ca wetam di ko jàppale, tàyyiwul benn yoon, di jigéen ju man góor. Noona nag Maam Góor ne ca loola. Xarjata bu demee foraatu ay mat yëbbu jaaye, lu mu am ñëw jox jëkkër ja, ñu dajale daldi jënd lu ñu mën a dundee, lu ca mel ni dugub ñu def ko cere, wala xool loo xam ne dana leen dimbale ci seenug dund. Noona lañu woyalee seen dund. Maam Góor am xalaatub ne moom mooy taaw, te itam kër gi moom lañu yaakaar, te moo ngi soxna boo xam ne nawleem la, te soxna si bañalu ko dara. Fu mu gëstoo gis ko ci wetam, day dem ba am kersa sax ci jabaram ji ndax mbaax gu ëpp. Moo ngi doom bu am at, te xam na ne màggug jamono dafa gaaw. Mu xalaat nag waxtaan ak baay ba ngir dem réewu taax. Ah waaw, ndax kat village bi dafa métti, tey lenn ci ay moroomam ñoo nga tàmbalee dem réewu taax, waaye nag di foraatu dara di andi ci dëkk bi. Yaay ja xelal ko loolu, ginnaaw bu mu dëppook bëgg-bëggam, mu dem waxtaan cag baay ba. Baay ba ne ko: Maam Góor, ah yow de sama baay laa la tuddee, Yàlla natt na ma ay jigéen rek laa am, yow laa am ci góor te yaay taaw. Na nga góor góorlu boo demee réewu taax, da nga xam ne man sa baay day duma jafe-jafe, sa yaay itam du jafe-jafe. Jafe-jafe bi kenn rek la, mooy sa jabar. Sa jabar daf ñoo lebal teraanga joj mënuñu koo fay, ndax dafa jàmbaare lool, baax lool, bëgg la lool. Foo gëstoo gis ko sawet. Dëkk bi yépp day ñépp mànkoo nañ ne yaa fi gën jabar, ndax kenn du ko gis mu xuloo, kenn du ko gis mu werante, loo ko wax nangu na. Fajar mooy njëkk a jug ba noppi, lépp lu muy def ci lu baax da ca ànd ak nag nangu, ndax nag kenn forcé wu ko, waaye li muy def ci lu baax yépp ci bëgg-bëgg boppam la, ndax bëgg a sëy, bëgg am lu baax. Kon nag buum la gën a gore rekk, waaye boo demee réewu taax na nga fexe ba bul fàtte sa jabar benn yoon, foo tollu dee ko bàyyi xel. Soo demee ba jamono soppeeku nag, ba nga xam ne réewu taax gis nga ne am nga fa liggéey bu baax, la ma gënal sax mooy nga jël sa jabar andi ko sa wet, bu ko defee mu di la jàppale. Ñun moom ñoo ngi fi, loo ñu yónnee rek danañ ko jëfandikoo.
Baay ba daal di koy wax loolu. Baay ba laaj ko ndax am nga paas? Maam góor ne ko déedéet. Baay ba jaaxle nag ndeysaan, ni ko dara amu fi? Mu ne ko déedéet. Baay ba xool gis ne li mu amoon ci ay waruwaay yépp jaay na ko, ñaari mbaama amoon ci kër ga jaay na ko, seret ja jaay na ko, kër ga dara newutu fa ndax dund gu métti ak bekkoor bu ñuy dund ca jamono booba. Mu ne ko léegi nañu xaar ay bés yi, lu fi ñëw ak lu ñu faraatu ñu dajale ko, takk sunu biir jox la nga paasee ko. Waaye ca ngoon sax ba ñu toogee ca ëtt ba ñoom ñépp, yaay jag baay ba ak soxna sa ak ki nga xam ne mooy maam góor ngir ñu waxtaan. Noona la baay ba daldi waxee waa kër ga li xew, yëgal leen ne leen maam góor dafay waaj ngir tukki. Jabar ji itam am ca mbégte lool ginnaaw bu jëkkër ja waxtaan ak moom. Waaye jabar ja dafa daldi wax goro ba ne ko man de dama doon xaar sax su fekkee jox nga ndigal sama boroom kër ngir mu dem, ba mu wóor na dem gi ànd nga ci, te fii mu toll nii wóor na ne sama boroom kër day dem. Su boobaa ma itam lenn rekk laa amoon ci lu am wëlër loo xam ne sama yaay moo ne moon soo demee ba gis ne dara sa sutu fi daal di koy génne, mooy benn lam boo xam ne la mu xaalis la bu ñu ràbbalee ak lenn lenn ci ay or. Lam bi nag valeur bi war naa toll ci 3000. Bi mu ne 3000, waa kër ga dañoo xoolante 3000, ndax booba 3000 bari na ci ñoom. Ndaw sa ne waaw, su ma ko yóbbu woon ci tëgg ba tëggub sàngam bi dinaa ko jaayee 3000, te valeur bi 4000 la, waaye li ma koy jaayaat mooy tax junne dana ca manqué. Waaye nag noppi naa ngir jaay ko jox ko sama jëkkër ji ngir mu wàcc aw yoonam mën a dem Ndakaaru. Bu fekkee am na lu cay des ci weccat ñu jëndee ko ak dund bàyyi ko ci kër gi. Góor ga ndeysaan daal di jooy, ka nga xam ne mooy goro ba daal di ne ah Xarjata, yow day jigéen gënu la, yow day jigéen ju baax nga, ndaxam lii moo ngi am ci jamono bii, jigéen ju baaxee ni yow jafe naa gis lool, yal na la Yàlla fay. Ndaw sa ne ah loolu du dara, man sa doom laa, ci kër gi laa bokk, ni nga juree maam góor noonu nga ma juree. Lii day boo gisee bi ma fi say sëg léegi defuma ci dara, ma denc ko, dama doon xaar rek bis bu rafet, te gis naa ne kat bis bu rafet a ngi nii, ndax kii di dem lu mu am andil ñu ko, sunu yaakaar yépp ci moom lañ ko wékk ginnaaw Yàlla. Maam góor itam daal di kontaan. Baay ba ne ko ah sa jabar ji sas na la. Yaay ji ne ko ah sa jabar ji sas na la. Kër gi yépp nag di ko bàyyiloo xel jabaram ji, ndax da koo sas ba noppi defal ko lu baax a baax a baax a baax a baax. Ndeysaan noona nag la jabar ja bëggoon def na ko, daal dinay jaay lamam ba moom Xarjata, mu génne 3000, mu jël junne ba ak lu teg jox jëkkër ja mu man caa waaj, la ca des mu jëndee ko dugub ak ceeb ak lenn ca lañuy dundee, daal di koy ànd ca kër ga. Bis booba waa kër ga amoon nañu mbégte lool ca seen doom ja nga xam ne mooy maam góor war a dem réewu taax, waaye dund ga nga xam ne dund gu doy la ci jamonoy bekkoor, te Xarjata mi nga xam ne mooy jeeg bay sëy ca kër ga daal di jaay lam ba ko ndeyam joxoon ba muy sëy si yebe woon ko ko. Tey nag moom la teralee waa kër gi ci teggil leen ay njàqare yu ne woon seen kaw ci doomu kër gi war a dem tukki di yaakaaru kër gi ak dundu kër gi. Noonu nag lañu tàggatoo tàggatoo bu daw yaram. Xarjata jooy na ca kanamu maam góor, ndax sa borom kër nar laa woon ginnaaw dem réewu taax dana yërëmtalu lool, waaye mu ñaanal ko dolli ko encouragé ne ko demal foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Noona la maam góor daldi ñëwee réewu taax. Ba mu ñëwee nag mu laajte ay mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk dëkk ngir xam fan lañu nekk, mu dem ca ñoom dal ca ñoom ngir man faa defub diir ñu wutal ko muy liggéey. Noona la nekkee ca marché ba di yennu ay bagaas di liggéey ba benn jamono bi mu tegalee weer ak lu topp, Yàlla dogal mu dem ci benn palaas buy jaay ay bagaas, doon fa indi ay bagaas yu mu doon yennu ngir wàcce ko fa. Noona nag soxna sa yar palaas ba di jigéen su ndaw soo xam ne ab jeeg bu ndaw la, daldi gis maam góor rekk am ci moom cofeel, cofeel gu jéggi dayoo, njàmbaar ga ak fulla ga ak fayda ga.
Waaye gis na ne maam góor mii kat wute na ak moroomam yi muy faral di gis ci marché bi. Hee, ca Yàlla. Nañ ko yemale fii, ñu jox leen dig daje deuxième partie bi te mooy fin bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.